Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba li mu naal yépp yéene ko liggéeyal ak Cheikhul Xadim, mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal kilifa diine yi ak jullit yi ak taalibe yi. Mbokk yi, di fas yéene ànd ak yéen ci ñaari tomb yu gàtt yoo xam ne dañu koy fàttalante, laaye biirante ko, mu jëm ci Serigne Touba ak Alxuraan. Mu nekk ñaari tomb yoo xam ne bu ci nekk dana nu ci ànd ak yéen. Bi ci jëkk mooy Serigne Touba ak Alxuraan. Alxuraan mi nga xam ne day téere bu borom bi subhaanahu wa taala wàcce ci ab yonentam muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaas. Yàlla mi ko wàcc ci moom moo ne ko wàcce naa ci yow alxuraan ngir nga leeral nit ñi leen wàcce ci moom, ci ñoom li mu doon. Mu nekk téere boo xam ne it Sëriñ Tuuba ca la doon taxawal léppam, ca la doon wéyal it ak dundam. Nekk téere boo xam ne daf ko fonkoon lool, muy alxuraan. Aw doxalinam it nekkoon alxuraan. Wax na ne it ci alxuraan lay jube, waaye alxuraan it ci lay jubale ak njabootam. Mu nekk téere boo xam ne it moo nekk it wirdam, nekk ndàmbam, muy trésoram, nekk it ab doctoram bi nga xam ne ca lay saafaraal lépp loo xam ne mooy tawatam, nekk xaritamit, nekk ab soppeem. Mu feeñal ko ci ay mbindam. Mu nekk téere boo xam ne it ca la sukkandikoo dox jëm ci boroomam. Wax ne ni silmaxa di def ab tumam jox ko njàccaar, noonu la def maasikan bil kitaabi maska dariri bi yeddil xaaidil basiril muin. Kon jàpp ci alquranul karim. Mu daan wax ne quraanuhu xifzi wa kanzi abada bihi uzaxsihul ada isu bada. Alquran mooy sama ndàmb, mooy sama kaaraange, ci lay dàqe it waxtu wu nekk noon yi jëm si ci man, maa ngi leen di dàqe ci alquran. Ci la taxawal mbiram it, banaytu taati bittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa, aw bi dikri wal xadiisi wal ijmaa, bu ci nekk am na. Sama topp Yàlla, sama mbir maa ngi ko taxawal ci alquranul karim, taxawal ko ci hadiis yu yonente bi alayhi salaam wala sunnaam ak li boroom xam-xam yi saxal. Mu nekkoon it wirdam la ko benn bindkat doon taggee di wax ne ayatu rabbul wara awraaduhu wa lahu fi kulli waxtin biha asnal munajaati. Alquranul karim moom la daan wird. Alquranul karim moo nekkoon wétalikoom. Kitaabuhu sala wirdi, wax na ko. Xam ngeen ne bi muy door a tàmbali te jël awraad yooyu, moo xam muy qaadiriya wala tijaaniya wala chazeliya, waaye xam ngeen ne diir bu gàtt mu jot ndigal yu bàyyi ko ci boromam, jaar ci yonente bi alayhi salaatu salaam, mu def alquran mu nekk wirdam. Kon alquran la doon jëfandikoo ci léppam moom Serigne Touba. Bëgg ko bëgg koo xam ne nag jàngal nanu bëgg gi mu bëgg alquran ak fonk gi mu ko fonk, ndax alquranul karim dafa fonkoon ñooñ alquran. Li yonente bi alayhi salaatu salaam di wax ne inna lillahi ahla, Yàlla dañoo am ak njaboot. Njabootu Yàlla ci kaw suuf mooy ñooñ alquran. Sëñ Tuubaa it ñooñu la jëloon, defoon leen muy nekk njabootam, muy ñooñ alquranul karim. Mooy nekkoon it gànnaay gi nga xam ne bi muy jàmmaarloog noon yi yoruloon jaasi, yoruloon fetal, waaye alxuraan moo nekkoon gànnaayam. Waaye jëmmi alxuraan nag moo sàkku woon ànd ak sëñ bi. Xam nga sëñ bi dafa wax ne yonente bee sàkku ma nekk xaadimam, waaye wax na ne alxuraan moom moo sàkku ci Yàlla ànd ak man te du tàggoog ma. Raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafarruqin wa umri xat bila. Kon jëmmi alxuraan moo làmbaloon. Alxuraan it waxal na boppam ne moom sëriñ bi wattu naa ci alxuraan mbóot yoo xam ne du dañ di war ci man ma di ko nëbbu. Nga xam ne xawaytu fil quraani sirran wajaba an la azalu abadan muxtajaba. Yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci Yàlla Mu dénk sëñ Tuubaa alxuraan ak hadis. Loolu waxi sëñ Mat Lamin Jóob ad-Dagana la. Nee na ku ñuy wax Mahamadou Salim nettali na ne mbokkam ñëw na ci Sëriñ Tuubaa. Kere bi ñuy ñëw dañoo yor ñaari xaaju Buxaari yi. Ginnaaw tàkkusaan lañ nuyoonteeg sëriñ bi. Nee na bañ nuyoog sëñ bi ba noppi, sëñ bi leen wax ne: kuntu ba'da salaatin maa rasulullahi fa qaala lii inni talabtu laka min rabbi rabbil izzati an yaj'ala alqur'ana wal hadis wadi'atan laka. Yonent bi, sëñ Tuubaa moo ne man de bi ma jullee ba noppi léegi maag rasulullah ñoo nekk fii. Yonent bi it moo ma wax ne sàkku naa ci Yàlla mu jël alquran ak hadis dénk la ko yow Ahmadou Bamba. Kon alquran ak hadis Yàlla mu ngi ko dénk Cheikhul Khadim. Alquran it nekk mbiram yëpp, nekk doxalinam yëpp moom sëriñ bi nga xam ne waxal na boppam ne Yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce moo ma ko sax. Yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce moo ma ko donnloo, Yàlla it moo ma ko moomloo. Nga xam ne awrastukal kitaab, laqantukal kitaab, malaktukal kitaab. Te ñi Yàlla donnloo téere bi wax na ko ci alquran: suma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati. Saabiqun bil xayraati mooy sëñ bi. Ñii dañoo jëf, ñii digg doomu, ki ñëw màng lépp nag jëf ko mooy sëñ bi. Moo tax Yàlla donnloo ko téere bi di alquranu karim. Waaye malakani alqur'ana tamlikal jamil, Yàlla moom loo na ma téere bi moom gu rafet, moom alquran. Wax na ni ni ñuy moomee alquran moomee naa ko ni, moo xam muy jënd, moo xam muy sarax, moo xam muy may, moo xam muy addiye, nu ñuy moome dara rek moomee naa ko alquranu karim. Waaye it alquranu karim gis nga ba mu nuy jàngal ca minal xaq yi dafa wax ne rajaw naa minal mawla bi xayra matlabin. Nga xam ne lépp lu ñuy sàkku ci alquran la ñuy jaare sàkku ko. Waaye nag qaxar naa bihil a'da, suñuy noon it ci xasida ci alquran lañ leen di note. Nga xam ne kon lépp lu ñuy yaakaar ci Yàlla ñu ngi koy jaare ci alquranul karim. Mu nekkoon koo xam ne daf koo bëgg ba sëñ bi ki gënoon a nekk ki mu gën a fonk mooy nituk alquran. Sëñ Mulay Buso, sëñ Mbakki Buso radiyallahu taala nee na sëñ bi daawul tëdd bu guddee, bu nit ñi nelaw moom alquran lay jàng. Fa kam min layaalin baataha alxawsu taaliya ala suwari tartil wal kawnu naimu. Bu nit ñi nelaw mi ngi jàng alquranu karim. Moo tax ñoñam ñooy ñoñ alquran lu mas a di joxe ñoom nag. Gan gi gënoon a foor ci sëñ Tuubaa it, ki ëppoon maanaa ci moom mooy nituk alquran. Loxo mi daw ci nungu alal, loo ko tàllal lu dul alquran du ko jël. Alquran rek lay nungu ci ay téngam moom Sëriñ Tuubaa. Loola it moo tax mu am ci lu kenn amul, ndax sëñ Modou Lamine Diop da nga neen am na bis bopp 800 kaamil jëndandoo na ko benn bis moom Sëriñ Tuubaa. Dégg nga la sëñ Moussa Ka wax, boo koy bindal mu lay dundal, boo koy dundal di ko bayal muy sàkk ñuy bay di la jox. Nga xam ne kon moom boo féetewoo mbind mi sax moo yor sa lépp, boo ko booleeg di liggéey di indi nag mu boole ko sàkk ay nit, mooy seexal mbooloo, toftal la mbooloo moo xam ne ñoo lay defal lool. Noonu la bëggee alquranul karim it ba mu nekk léppam. Nga xam ne la taxawaay ba mu cay taxaw ci waxtu wu nekk ci digganteem ak boroomam, loola moo tax Yàlla may ko. Am na bis lu yéeme, dafa am bis am ku dara sadd ci njaareem, mu ñëw sëñ bi jàng ayab alquran, loola dal ci ëllëg sa mu sadd keneen wala mu saddaat ko mu dellu si. Am kook dégg na bi sëñ bi jàng aaya bi sëñ bi jàng, mu daal di jël aaya ba tari ko tufli ko kooka. Waaye nee na li ko sadd jinne ji moo wax ak moom na ko aaya yi benn la, alxuraan ji benn la, waaye ñu ko jàng bokkut. Maanaam ka jëkk a jàng aaya yi daa bokkut ak ki jàngaat aaya bi. Kon lem na wattu naa ci alxuraan mbóot yoo xam ne du dañ di war ci man, ma di ko sàmm di ko wattu. Loolu lay tegtale ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon alxuraan a ngi noonu, moom la sëñ bi bëggoon, moom la sëñ bi fonkoon, wattu woon ko ak njabootam, wattu ko, mu wutal ko ay béréb di ko faggu ci waxtu wu nekk. Nga xam ne loo ko waxat te tudd ci alxuraanul karim noonu la cay ànde ak yow, ba Yàlla may ko ci jagle gu rëy gii mu ko ci may. Nga xam ne waxal na boppam ne moom naa ko moom gu sax, nga xam ne kenn duutu ko dindeeti ci man, Yàlla saxal na ko ci. Kon loolu bunt la boo xam ne dañ ci doon waxtaan tuuti rek ci Serigne Touba ak alxuraanul karim. Kon jërë ngeen jëf.